Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Première chose bi mu ko wonee, da ngeen di xool ne Ousmane Sonko moo taxawoon fii ni kat ànduma ak Diomaye président, man Pastef laay demal, Pastef man daa gagné élection boppam.
C'est ça, il l'a dit.
Am déet?
Oui.
Ñu dawal ba ci yàgg, parce que état ku koy aussi da nga am ay instrument de mesure. Ba mu dawalee tuuti, xam ne que mënul bàyyi Diomaye président, mu woo leen leen kaay leen ñëw. Gis ngeen comme gisu leen ko.
Oui.
Loolu benn. Ñaar, mu dawalaat tuuti, xam ne que affaire bi cëkk na.
Transhumance.
Mu woo transhumance ne leen ñëw leen. Kon nag gis na ko. Ñamu noonu ku toog ku ñëwul ci ñun ba mars 2024 da nga toog fa nga toog. Ñamu tamoon dëm, ñamu tamoon sàcc, ñamu noonu yàq lañu réew mi, ñooñu la woo leen ñëw leen. Ñi nekk ci ginnaawam, ñi ko wër ñan la? Ñu def transhumance ñan lañu? Mooy des gens que Ousmane Sonko avait accusé nommément de malversation, ñoom la woo tey ni la ñëw leen jàppale ma. Dëgg dëgg nag jàpp naa ne bu woo ko wóoroon dafay gagné, wóoroon dooleem ja am na ko, kon du woo ñooñu, soxlawu leen ndax dañuy xajamal mbiram. Non seulement dañuy xajamal mbiram, mais ñooñu dañoo mécontenté la base traditionnelle ou originelle de Pastef.
Parce que xaaruñu woon.
Parce que xaaruñu woon loolu, parce que jaayu leen woon loolu. Daf leen jaayoon éthique ak morale dans la politique. Tey la mu doon éthique ba morale ba mu doon jaay da cee génn ba set ci wicc. Woo ñam doon xarab leen ñëw leen. Kon loolu neexul la base de Pastef. Dolli ci leneen. Mais quand les gens ont vu que ils ont acheté des électeurs, moi je suis du Cayor. J'ai vu, mais ils ont acheté des maires à 15 millions au Cayor. Mais dans les communes du Cayor.
Comme yan par exemple?
Mais 15 millions de communes, dans des communes, il y en a qui ont refusé.
Mais commune ci Cayor,
Moi je sais par exemple que je peux te dire par exemple
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ki ne ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy do rek Pastef mi nga xamante ne rek mu ngay jënd ay maire, mu ngi leen di jëndee lu toll ci 15 millions de francs CFA foofa ca diwaan bu Kayor. Du samay kaddu, kii di Madiambal Diagne moom moo ko daal di xamle. Wàccee élection législative yi nga xamante ne rek daañu ko amal niki le 17 novembre bi ci atum 2024, am na ci ay maire yoo xamante ne rek bañ nañ 15 millions de francs CFA yi. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Madiambal Diagne mi nga xamante ne rek daal dina yëkkatiwaat ay kàddu nag di daal di accuser rek Ousmane Sonko. Lam koy daal di toppee moo dina nag kii di limaanu joriñ bu njëkk bi dafay daal di def rek ger moom président Pastef di Ousmane Sonko ci campagne électorale bi nga xamante ne rek moom la ñu soobu ñeel élection législative yi ñu fas yéene amal ni ki dimanche bi. Bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne, kii di Ousmane Sonko dafa déclaré woon ne parti Pastef dafay daal di dem moom képp donc ci élection législative yi ci bañeeru nag Pastef, waaye daal bu mu xamee ne rek yëf yi nag mënta sotti, ci la commencé rek di jënd ay nit ngir ñu transhumé ci mbir mu nu mel. Nag moom ci jëmi boppam rek dafa daal di gis ne rek kii di Ousmane Sonko nag dafa daal di xam ne dafay daal di ñàkk, ndax leer na ko leer Yàlla rek ne du gagné. Bu ko leeroon nag ko doon du woo ay nit ñu jugee ko nag ci yeneen i liste ñëw di ko jàppale. Mu nekk démarche boo xamante ne rek jamono ji mën na jur nag ñàkk bekk ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fondé parti Pastef, nekk yax ba nag di kaddu kii di Madiambal Diagne, ndaxte ñoom ñooñu nag daat nañu am liggéey bu am solo rek boo xamante ne jot nañu ko def ci boobule base, waaye lépp rek daal di koy teg ci éthique ak morale ñeel nag làngum politique bi. Ne na nekk tey kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di jël nag ay tànk di doxalee na neen ci digg yi nga xamante ne rek digal woon na ko militant parti Pastef ak sénégalais yi ci mbir mu nu mel. Kii di Madiambal Diagne gis ne rek am na ci ay nit yoo xamante ne rek jamono ji taxaw nañ pour jënd nag ay électeurs. Moom ci jëmi boppam ne na Kayor la fekk baax, te mbir mu nu mel nag lañ ko daal di xamal. Nee nañ nag maire yi ñu ngi leen di jëndee lu toll ci 15 millions de francs CFA foofu ca commune bu Kayor. Nee na nag am na ay maire yoo xamante ne daal nañu bañ, waaye daal ki ci bañ nekk na maire bu Ñaaxaar, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay bañ 15 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek moom la ñu ko proposé woon. Kii di Serigne Dieng, Serigne Gueye Dieng, moom tamit daal dinay bañ rek 15 millions yi nga xamante ne proposé woon dañ ko moom maire bu Mbayeen. Nee na nag mu daal di koy jeexalee nag. Pour jeexalee ko nag moom ci jëmmi boppam rek di Madiambal Diagne, la mu daal di xamle moo di ne nag nañu daal di def ab gëstu ci ñi nga xamante ne rek ñoo jógee ko ci seen parti dem ci yeneen parti ba xam rek joxuñ leen xaalis waaw wala déet. Di kaddu kii di Madiambal Diagne, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngi mën a am yeneen i xibaar.